TV di ñu déglu ci Touba Fall FM. Tey la màggalug Serigne Mame Mor Diarra, waaye nag ñu ngi ci kër ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Mbacké. Moom nag xam ngeen ko lool, mii nañ ko ci langue politique gi. Bu ñëwee nag moom ginnaaw tey bisu maamam la, waaye dinañ waxtaan ci li nga xam ne yàgg nañ koo xeex, nekkoon ak kii di leader parti Pastef Ousmane Sonko, ba Yàlla dogal seen candidat di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo jiite réew mi. Bi mu koy rek léegi nag lim def sax matagul weer, waaye en tant que koo xam ne yàgg nga ci combat bi, nekkoon ci liggéey bi, dinañ ko laaj ci question actualité, waaye dañuy dooree ci li nga xam ne mooy bisu maam bi. Bu ko defee rek ñu daal di ñëw ci question actualité. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kulli wa kafaa billahi shahida. Man yuti'i llaaha wa rasulahu faqad rashada wa man ya'si llaaha faqad ghawaa wa farata wa dalla dalalan ba'iida. Wa na'uuzu billahi min kulli sharrin wa suu wa laa hawla wa laa quwwata illaa billaahil aliyyil aziim. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin rasulullahi nabiyyan wa rasulan alayhi afdalu salaatu wa xayru salaam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sant Seexul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Ismaïla mi nga xam ne mooy xalifatu maam Borom Saam, ñu koy ñaanal ak mboolem ay rakkam, suñ borom yàggal leen suñu kanam ba naal yi nga xam ne moom la sumbal Borom Saam, suñ borom may ko mu àggale ko ba sumbaat yeneen ci barkeb Serigne Touba. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci bis bu tedd bi di ko ànd ak ñun, muy bisu Borom Saam. Waaye di leen nuyu yéen site internet yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, muy Touba Fall TV ak Info 7 TV ak Leeri Info TV. Ñoo ngi nuyu mbooleem seeni abonné, di leen béggee fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, di leen siyaare bu baax a baax, di ñaan ci barkeb Serigne Touba seen site internet yi nga xam ne def ngeen déplacement ñëw teew ci bisu Borom Saam bi, ñeenti fan yooyu nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko ci Borom Saam, Yàlla bu leen ci kenn ëppale ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di bég ci tànk yi.
Jërëjëf sëñ bi, xam nañ ne miinoon nañ la ci combat bi nga xam ne mooy combat Pastef. Jamono ji nag Yàlla dogal na gañe ngeen réew mi, ginnaaw ndam loolu ngeen am tey ji lu bëri muy yaakaar koo xam ne askanu Sénégal am nañ ko ci doxalinu réew mi. Lan ngay njëkk a wax ci ndam li nga xam ne am ngeen ko ak ëllëgu Sénégal gi nga xam ne seeni loxo la nekk?
Waa jërëjëf, ndam li dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di njukkal mbooleem Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi woon ci combat bi, ndax metti woon na lool ba àgg ci lool, ndax combat bi àggoon na foo xam ne li ñuy wax ne tàmbali yomb na waaye àggale lu jafe la. Bari na ñoo xam ne ñi ngi ci woon, waaye bi ñu demee ba ci biir dañoo daal di daw combat bi ndax metti gu mu metti. Démb rek am na site internet bu fi ñëw, maa ngi koy wax ne xeex bi bi nu koy terminé àggoon na ci tar foo xam, ndax Macky Sall dafa demoon ba nekk benn dictateur boo xam ne daana gis nit koo xam ne leer na ko nañu ne kii defut dara, palaasam du kaso, dañ koy jàpp yóbbu ko ci kaso bi tëj ko. Jubluwun ci dafa def dara wala jubluwun ci toroxal ko, ñu baree baree bari da leen doon tëj ngir négocier ak ñoom pour que ñu bàyyi combat bi. Kon nag ñun bu Yàlla dogalee ñu nekkoon ci combat bi di ko mane, di ci toog di wax, di ci convaincre ay sénégalais, di yee nit ñi ci ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ci ak setam ak jubam ak bëgg réewam ak bëgg réew mi li nga xam ne moom la ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu nag bi ñu ko xamee, ñu gis nag ci beneen boor bi ñoo xam ne ñoom bi ñee taxawee di xeexal réew mi, ñoom ñi ngi xeexal seen intérêt personnel. Loolu moo sabab nag ñun ñu tànn fare ci li nga xam ne mooy dëgg. Fare ci dëgg nag boo ko defee day mel ni da ngaa bokk ci parti Pastef. Maa ngi ko doon wax, mi ngi mel ni tey boo gisee xeex bi biñ demee ba ci biir mu mel ni Pastef dafa mujj yaatu yaatu gu jéggi dayo. Loolu li ko sabab mooy dafa am ñoo xam ne dañoo bokkoon ci parti Pastef daan xeex ngir gañe seen combat, am ñoo xam ne dañoo far ci dëgg.
Ñi nga xam ne dañoo far ci dëgg dem nañ ba buñ leen tuddee sax Pastef lañ leen di askanale. Dañoo dem ba ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti Pastef sax, ñooñu bu ñuy def ay interview ci internet bi, ñoom ñëpp dañ leen di topp. Man nga cee jël ku mel ni Dame Mbodj, man nga cee jël ku mel ni Maïmouna Bousso, man nga cee jël ku mel ni Tahirou Sarr, docteur Khadim Bamba Diagne, et cetera, Moustapha Diop, Mame Biram Wathie. Man nga cee jël ñu baree baree bari ñoo xam ne tey demoon nañ ba àgg ci buñ daan def ay live, ñu baree baree bari dañuy taxaw ba ci Cheikh Bara Ndiaye, ñu baree baree bari bokk na ci ñi ñi gën a topp. Te loolu li ko sabab mooy dëgg gi ñuy wax di ko jaarale ci wolof yu set wicc, suñu waajur yi ci kër yeeg suñu maam yëpp di mën a xam ne lii nga wax ba noppi teg ko ci ay argument yoo xam ne danoon xam ne yow li ngay défendre dëgg nga ci jiital. Loolu moo sabab nag ñun combat bi biñ ci nekkee mu jaraloon ñu lu ne nag, ndax dem nañ ba mën naa ne keroog bi nga xam ne bii Macky Sall convoqué na électoral bi pour ñu dem ay élection, ñu dem ba presque 24 heures des ci mu génn fomm élection yi. Booba mën mii di wax ak yow bokk naa ci ñi wàccoon ci mbedd bi di sànnantey xeer di naan ci lacrymogène yi. Te loolu nag bi ñu koy def liñ ci jublu woon du dara lu dul bañ ak noteel, ndax am réew dafa am, réew mi dafa am ci sart yuñ ko tënk yoo xam ne askan wi dañoo dajaloo ne dañuy def. Bu njëkk dañ ko doon def 7 at, ñu dem ba mu yàgg ñu dem Assemblée nationale woote ci constitution Sénégal ne léegi kun fal ci bopp réew mi 5 ans ngay def, 5 ans yi bu jeexee da ngay organiser waat ay élection, képp koo xam ne bëgg ngaa bokk nga bokk, Sénégal yi tànn. Léegi nag Macky Sall dafa demoon ba li nga xam ne Senghor ñemewu ko woon a def, li nga xam ne Abdou Diouf ñemewu ko woon a def, li nga xam ne Ablaye Wade moom ñemewu ko woon a def, doonte def na lu ñee ñemewutoon a def, ndax moom itam dem na ba jeexal ne day def troisième mandat, te alors que constitution Sénégal day tere loolu. Léegi nag kii moom waxuma la sax ne day def troisième mandat, waaye dafa bëggoon a sax yokk mandat. Te jamono bi mu bëggee yokk mandat, fàttalikuwul ne 2018 bëggoon naa wàññi mandaam, jële ko ci 7 ans yóbbu ko ci 5 ans. Ndax bu nu fàttalikoo 2012 bi muy campagne, bokk na ci li tax askan wi wooteeloon ko ci ñaari anam la. Ba ci njëkk mooy dane woon dana wàññi dund bi, loolu gisul ne def na ko. Waaye ba ci topp dane woon 7 ans dafa ëpp, nañu def mandat bi 5 ans. 5 ans yooyu mu digoon askan wi nag, loolu moo tax li ëppoon ci askanu Sénégal booba ay tanoor yu baree baree ngi fi woon. Boo xoolee ay Moustapha Niasse ñi ngi fi woon, ay Ousmane Tanor Dieng, ay Dansokho ak ñu baree baree bari daal ñi ngi fi woon, ñoo xam ne ay Idrissa Seck ñoo gënoon a placé, ñoo gënoon a taxaw, ñoom leen gën a naw ci xam-xam ak ay diplôme pour mën leen a jox Sénégal. Waaye moom li mu digoon nit ñi, loolu moo tax nit ñi bàyyi woon fee ñële ñëw wooteel ko moom. Mu amoon 26% premier tour, ñu dem deuxième tour, mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon opposition bi jàppale ko mu gagné Abdoulaye Wade. Kon nag loolu moom biñ koy fal bokkoon na ci wàññi mandat 5 ans la waxoon, waaye teewut sax yokkaat na ko ci loo xam ne moom bëggoon naa wàññi, waaye conseil constitutionnel moo ne ko woon lépp loo xam ne dafa jëm ci mandat, yow sa prérogative bokkut ci nga koy yokk wala nga koy wàññi. Waaw, yow askan wi bu ay élection jotee bu organiser rek nga ci man, boo organiser nag askan wi tànn seet ñi nga xam ne diglu programme yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg réew mi, askan wi nag seet programme bi leen doy ñu wooteel ko. Loolu moo tax nag élection yi dafa doonoon élection yoo xam ne maanaam référendum la woon. Moo tax dem maa ngi wax ne élection yi àggoon na foo xam ne képp ku amoon xam-xam ci ñaar yi da nga xam ne élection yi premier tour la. Képp koo xam ne am nga expérience élection, nga gis tendance yi ni mu doon demee ak débat yi ni mu doon demee, da ngay xam ne lii élection la yoo xam ne système la ak anti système.
Mais analyse politique yi bëri dañoo jàpp ne élection yi moom deuxième tour mën na see ñàkk moom.
Waa loolu.
Ba gis nañ ay candidats yoo xam ne sax dañoo nañu xaar deuxième tour.
Waaw, loolu ñoo xam nga Sénégal mën nga fee nekk di politique, am ci tur, nit ñi jàpp ne mën ngaa politique te fekk mënul politique. Loolu da cee bari, parce que boo jëlee ku mel ni Bougane Gueye, jàpp naa ne bu fekkoon ne mën na politique, xam politique, dèjà waxuma la sax mu taxaw di wax waxi deuxième tour, Mais moom dafa njëkk a taxaw ca Walfadjri, mu ne bu fekkee Pastef bokk na, Ousmane Sonko wala ku bokk ci moom bokk, su boobaa moom jërul sax kenn dima laaj, ñoom laay jàppale, ndax man mii di wax ak yéen anti système laa, te anti système bi boo nee Ousmane Sonko, Bougane Gueye ga ciy teg. Loolu moom moo ko waxoon. Léegi nag biñ demee bay jàkkaarloo muy système ak anti système, moom dafa tànn màndu ci. Kon bo loolu bu fekkoon ne jàpp naa ne bu fekkoon ne politique c'est cadre la, waxam du doon loolu. Léegi nag boo jëlee ku mel ni Khalifa Sall, moom moo rey boppam ci politique, parce que ñoom ñoo ñëpp muy Barthélémy Dias, parce que bu ñu fàttalikoo élection législative yi, moom Khalifa Sall Ndakaaru ma ngi fa bëggoon a investir, waaw, Soham El Wardani, dégg nga, nga xam ne Ousmane Sonko moom moo tànn Barthélémy Dias ba pare campagnal ko. Mën naa ne moom sax jamono boobu mi ngi doon xëccoo mairie Ziguinchor, waaye ni mu baataralee campagne Khalifa Sall ak ay Abba Mbaye ak yooyu defalu ko sax boppam. Ñu gis na nag loolu bi mu weesoo, ñoom dafa am ay sart yu ñu tegoon ñoom waa Yewwi Askan Wi, ndax dañu ne woon dañuy ànd, buñ demee nag ba nga xam ne àgg nañ ci élection présidentielle, ku nekk demal sa bopp. Bu fekkee dem nañ deuxième tour, ñun ñëpp ñu àndaat jàppale ki yóbbu deuxième tour ñi nga xam ne ñooy candidat pouvoir bi. Loolu lañ waxante woon. Léegi nag bokk na ci sart yi ñu tegoon tamit, kenn ci ñun amul droit dem di négocier ci suuf wala ngay def ay pexe ci suuf pour négocier ak Macky Sall. Léegi nag sart yooyu ñu tegoon, ñu gis ne Taxawu Ndakaaru ñoom dañ koo jalgati, dem négocier ak Macky Sall, mu woote ab dialogue, ñu dem ci.
Négocier wax ne Ousmane Sonko def na ko bu nekkee ci kaso gi moom président.
Waaw, loolu ay jàppale la rek. Ousmane Sonko bi mu génnee li mu wax leer na, dana ñett lan ko wax, ñett yëpp da koo dàq. Waaye ñett yëpp bi mu ko dàqee, dañoo gis ni penc mi loolu lañ fi jëfee. Ba ci njëkk dàq ay élection lan ko doon defloo, maanaam lan bëggoon mu ànd ci pour ñu mën a dàq élection yi, pour que moom mu mën a bokk. Mu ne leen man loolu d'accorduma ci, nan organiser élection yi. Parce que loolu bu ko d'accordoon, ñi xam politique tuuti danañ xam ne mënoo ne anti système ngay woote ba noppi, maanaam lu toll ni constitution Sénégal boo ko amee fitu xët ci say intérêt bopp rek, yow su boobaa li nga doon woote nekkatoo ko daal. Noonu laa ko mën a waxee. Maanaam bu boobaa yow li nga doon woote ci sa bëgg ak réew ak ko xam constitution ni mu mel ci am réew, nga xam ne mooy doxal am réew, soo demee ba am fitu xëtt ko, su boobaa yow bëgg gi nga doon woote ci sam réew, say intérêt bu taxawee moo la gënal intérêt yi sa réew. Loolu moo tax loolu lañ ko njëkk a wax, mu dàq ko. Beneen ba ca dolli ko itam, bi nga xamee ne bii bëggoon nañoo puus, nu ñu koy waxeete, bi ci des ñu bëggoon a organiser waat, maanaam tàmbaliwaat
waa processus électoral.
Processus électoral bi. Loola tamit d'accord ci, parce que moom jàpp na ne ndax Ousmane Sonko boo seetloo avant muy génn di ñu wax ne maay jomaay, jomaayay man, loolu boo xoolee communication Pastef lépp loolu la woon. Defe naa El Malick ko njëkk a wax ca TFM ca Pape Ngagne Ndiaye.